La largesse de sa générosité. Gis nga Serigne Touba, keroog ba ko tubaab ya noono ngir li mu fenku fonk réew ak diine, ba tax fu mu sekkib jéego teg, ñépp toppali ko ku tekk ngir tegle.
Grand entretien.
Naby Vision.
Macky Sall dafa dal tey jàpp njàmburam, kenn mosoo ko dégg ci ay waxin, ci caaxaan, ci kii yooyu. Alors aujourd'hui, ñun suñu parti politique, en tout cas ñun, on est profondément démocrate, profondément républicain, profondément. Duñ ko sax caaxaane ñaar yooyu, démocrate ak républicain. Donc ñu xool ne dëkk bi bu la ay nit yu nga xam ni dañ leen di jàpp pour des petits détails, bu ñu demee wuy, bu ñu demee bu leen juge wooyee, dañuy dem wuyu ji. Tu ne peux pas être plus sénégalais que n'importe quel Sénégalais.
Effectivement.
Donc je dirais man à Ousmane Sonko, je damay tudd tur, man xam nga awma problème yooyu. Je dirais à Ousmane Sonko, qui est un jeune frère, dama ko naan gis nga tekk ak tey boobu ñu la koy tegle, boo fa jàppoon yu bari du la dal.
Naby Vision.
Parce que c'est dommage, un pays comme le Sénégal ak justice bi ñu am, ak dayo bi suñu justice am, ñu lay woo nga ne doo wuy ji, ñu naan la jaaral fii nga ne doo jaar foofu, ñu ne la nii ngay def nga ne doo def loolu. C'est-à-dire gis nga, quand tu vas aller dans cette politique de guerrier là, politique de guerre là, de guérilla, boo fa demee, tu périras par les armes. Yaa ngi dégg fi may waxee?
Ça a été bien dit.
Et c'est important que suñu rakk jooju ñu Ousmane Sonko mu xam ne mënul jël réew mii Sénégal fii par la violence. Bu la juge woowee, da nga war a wuy ji.
Naby Vision.
Bu la parquet wooyee, da nga war a wuy ji. Bu la procureur wooyee, da nga war a wuy ji. Qui que tu sois. Mais violence bi ma constaté tey Tange, sincèrement mosuma ko gis Sénégal te bëgguma ko gis Sénégal. Dëkk yu bari li ñu nawee Sénégal mooy suñu tekk ak tey boobu.
Stabilité politique.
Voilà, stabilité politique. Et puis cette teranga sénégalaise là. Pourquoi ñu bëgg tey di ñu wan leneen? Ñun bëgguñu gis leneen.
Effectivement.
Bëgguñu xam.
Patriote yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Diglu leen duulkat bii mel na kuy publicité óol. Yow musique nga, musique bi doxut. Yaa ngi ci sa 99 at, dee rek ngay xaar. Waaye nag yaa yeey toog di fenal Ousmane Sonko, di fenal Sénégalais yi, ndax yow alal jo araam rek ngay dunde, mooy jaxase góor ñi ak jigéen ñi, ñuy sëy di fecc, di naan sàngara, di yaataa yumbe. Li Yàlla digle li dara defoo ko ci, ndax njaalo la Yàlla di bañ ak naan sàngara ak fo, te loolu rek ngay dundee. Nga taxaw osé ak sa weer yu yàgg yi nga Ousmane Sonko violence mënu ko jote ci réew mi. Del wax dëgg te Yàlla tax. Mas ngaa gis Ousmane Sonko muy def violence? Doo wax dëgg. Nga ne woo nañ ko, wuyu jiwut. Fan lañ ko woowee mu wuyu jiwut? Fan la?
Naby Vision.
Yow tey buñ la wóolu woon ci yoon, duñ la xamal yoon wi ngay jaar. En tout cas na nga ñëw lan la wax. Buñ ko woowee 10 fois, huit fois yëpp wuy ji na. Dee leen wax dëgg te Yàlla tax. Waaye yow nag ci système bi nga bokk. Yéen màggat ñii nag la ngeen di wax ba yay gone yi dina ma jaaxal. Seen jamono wéy na, bu leen nu fontoo. Nga toog ak doomu xaraam ji nga xam ne kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la. Moom turam duma ci jaar. Yow mii nag xam naa sa tur, waaye dangaa safut kenn. Jéem ngaa waya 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 waya, xuma da nga doon way, xuma da nga doon taaxuraan, xuma da ngay xaxar. Kenn lijjantiwu la ci réew mi. Nga taxaw ne xujj ak say soon. Di nga fi delloo si pays de. Pays jóge woon na ci réew, waaye di nga ko fi delloo si. Feebar boobu ñaan pays, di nga ko fi delloo si ak sa soon bu bari bii. Dee leen wax dëgg, Ousmane Sonko du sa morom, du sa nawle. Bu ngeen di fen fenal leen seen bopp. Yàq ngeen xale yépp, góor ñi ak jigéen ñi, yéen leen yàq. Kenn waxu leen ko. Waaw, kooku nga toojal toogal barki démb la fi ay indi ay jigéen ñu futteeku ba ne dung ci kanamu Sénégalais yépp, bëgg a yàq diinay gone yi ak aaday gone yi. Ñu sonk maan man yow xamuma ko woon, nangam nangam, di fen di dajale te yaa ko waxoo ko. Bul fontoo nit ñi. Violence yéen a ko am. Li leen yéen li leen naqari mooy kenn digleetu leen, kenn feccalatu leen, kenn joxatu leen dara ci musique bi ngeen nekk. Ndax sa musique moom Ousmane Sonko jëlee na ko fi, Jële na fi làmb, jële na fi simbu, jële na fi fen, jële na fi sàcc, jële na fi tappale. Moo tax mënu leen koo bëgg, yéen fenkat yi, yéen sàcc yi, yéen tappalekat yi. Benn ci yow mii ñàkk nga.